Ñu koy commencer rek ak dialogue bi nga xam ni wala li nga xam moom mooy édito bi Hadj Mansour dikkaat ci ay points yoo xamante ni yu am solo la, bokk na ci peut-être ndax amul lu waroon na mën a jiit lool. Te tamit comme président ni mu ko waxee, gis nañ ni dialogue boobu bi moom moo nar a tax ñu am date boo xamante ni date fixe lay doon ci élection présidentielle yi ñu dëgmal.
Maam Khalifa, gannaaw bi ma la nuyuwaatee, nuyu ñi ñuy seetaan, nuyu Hadj Mansour, ñëw na ak ñun ci jàngat boobu. Te mooy édito bu am solo boo xam ni à chaque fois point yi muy laal, da nga ciy gis suspense yoo xamante ne ni day am ci li nga xam ne mooy ci liñ jëm ci suñ kanam, loo xam ne leerul ci bopp yi. Mu wax ci ay points yu am solo. Pourquoi ñu privilégier dialogue pour mën a jàpp date? Te Conseil constitutionnel dafa laaj président de la République ni ko na nga yow ak autorité compétente yi gaaw leen ngeen jàpp date. Autorité yooyu ñan la? Tey administration kan moo leen yilif? Moom mooy jël décret ni jàpp naa date sàngam. Te maam Khalifa, Hadj Mansour dafa wax lu am solo ci biir, muy candidat spolié yi ak candidat recalé yi ak chef religieux wala chef coutumier wala ku mu mën a doon. Tey ñu war a dem toog ci dialogue. Dialogue boobu, est-ce que niñ jàpp ni noonu lay yombee, 2 fan ci lay mën a yaatu ci bu ku nekk bëggee jël parole? Est-ce que gis-gis yi dina fa bokk ci li nga xamante ni ñoom lañ fa war a yëkkati? Ñi noppi ngir dem élection, ñee noppi wu ñu woon di laaj nañu reprendre at. Loolu yëpp day indi ni est-ce que du am amalgame buy am ci ni li ñu bëgg mu gaaw, est-ce que dina gaaw? Muy li Hadj Mansour samp comme laaj, dafa am solo trop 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 trop. Maanaam dafa bari ay mbir yu ñu leeralul li tax ñu dàq suñuy élection ba indi mbir mi ba mu toll fii. Maam Khalifa, li nga xamante ni boo defee recoupement ba dajale lu bari, da ngay gis ni kat am na ci loo xamante ni lees waxul mi ngi ci biir, loo xamante ni boo ko creuser rek wala nga demoon ba xam ba découvrir li nga xam ne moo nekk ci biir, di nga xam ne am na loo xam ne ba tey leeragul ci bopp Sénégalais yi wala leeralaguñ leen ko ba tax ñu war la mën a xamal lan moo tax ñu dàq suñuy élection, waxaguñ ñu ko. Kon nag édito bi dafa ñëwaat te mooy laaj bi Hadj Mansour samp, mooy dialogue boobu. Maanaam ñoo ñëpp bu ñu fa bëggee am kàddu, bëgg fa am parole, bëgg leen a bàyyi xel, bëgg a tenir compte ci li ñuy wax après, est-ce que tey dina dëppoog li nga xam ne mooy bëggu-bëggu Sénégalais yi nga xam ne tey dañoo yàkkamte ñu jàppal leen date bi ñu war a dem élection? Jàpp mu ne dina yombee noonu, parce que tamit bëgg-bëgg yi ni nga koy déggee mooy ñi naan dama bëgg ñu xoolaat samay parrainage, dama bëgg ñu reprendre processus électoral bi, parce que tamit dañu bëgg élection yi inclusive, ñëpp bokk, nangam nangam. Ñooñu ñëpp bu fekkee dañoo nekk même position, nga gis quelques candidats yi nga xam ne ay candidats validés lañ. Bañ nañ ba joxe proposition sax date boo xam ne ñoom nangu nañoo perte ay jours ci wàllu campagne électorale. Wax méthode bi nga xam ne joxe nañ ci proposition ci xarala yu yees yi nuñ ci war a doxalee. Jàpp naa ne ñooñu noppi nañ pour dem élection. Ñooñu bu ñu dajee ak ñële, dajee ak benn régulateur social boo xam ne moom xëy na jàmm la bëgg ak lu indi dal, mais xoolul enjeu wala gravité wala li nga xam ne mooy date bi ñu war a jàpp, dayo bi mu am ci Sénégalais yi, daanaka mën nañoo bañ a bokk gis-gis ak dégg-dégg wala tolloo même niveau boo xamante ne nii, maam Khalifa, dinañ ko am ak Sénégalais yi nga xam ne li ñu yàkkamti dëgg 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 mooy ñu jàppal leen date bi. Li ñu doon xaar dëgg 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 mooy ñu jàppal leen date bi. Kon Hadj Mansour dafa wax lu am solo loo xamante ne nii dafa bari loo xam ne leeragul ba tey ci ñun suñu bopp, ñun askan wi.
Voilà, ci candidat spoliés yooyu la ñuy taxaw, ndax du ñoom aussi bu ñu demee jafe-jafe du fa am? Ay questions yu ñuy laaj la. Li tax ma wax ko mooy peut-être am na ci ñoo xam ne ñu ngi commencé woon a def ay kuréel pour lan, peut ñoom d'accord ñu ci ñàkk a doon candidat bi nga xam ne moom lañu doon candidat. Ndax du ñoom ñoo nar a tardé li nga xam ne moom mooy mbir yi? Ndax du ñoom ñoo nar a jaxase, indi li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe ci dialogue boobu nga xam ne amaana ñu ngi koy woote?
Maam Khalifa, fii mbir mi toll, fii réew mi toll, ak ñi ñu indi ba fii réew mi toll nii, man dama naan dañuy jàpp ne ñoom mën nañoo gën a jaxase carte gi. Rôle bu ñuy jouer la. Xam nga, dégg nga, yaa ngi dégg démb ci sa antenne 14 li nga teg rubrique comme fàttali. Ci discours Ousmane mi ngi naan scénario la rek boo xam ne ku ne ak rôle bu ñu lay jouer ak chaque étape épisode bi war a daw. Léegi nag loolu mooy candidat spolié bu ci nekk wala candidat recalé boo xam ne tey yaa ngi taxaw ci même position buy mën a gën a xajamal processus électoral boo xam ne tey am na ay doomu Sénégal yu génnoon di ko ñaxtu, ñu faat leen ci. Am na ay doomu Sénégal yu taxaw di ko ñaxtu, ñu teg leen ci loxo. Nga bëgg lu mel noonu gën a amaat wala mu gën a dekkiwaat wala fitna gën a génnaat, dan naan la yaa ngi gën a weer sa bopp ci pénc mi, di wane ni nga mel. Askan wi di la gën a xoolee beneen bët boo xamante ni kóolute day denc sa digg ak ñoom, confiance dootul am sa digg ak ñoom, dootoo tekki dara sa diggante ak askan wi politiquement.
Loolu nag, bépp candidat recalé boo xam ne tey bëggoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy génn réew mi ci guute gii mu dugg, indi jàmm ji ñu soxla, mën a dem ci ay élection, weesu élection yi, ku ne nekk ci sa liggéey, réew mi di dox, damay jàpp ni yaa ngi weer sa bopp ci digg pénc mi, ñàdd sa bopp, tëral ko ci digg pénc mi, fas yéeneer joxe paaka ñu rendi la politiquement. Dama naan képp koo xam ne noppi nga rek pour def ko loolu, jàppal ni yow gasal nga sa bopp, yow fi mu toll nii yow yaa faat sa bopp, kenn faatu la. Loolu nag Khalifa, askan wi dañ ciy jëlal seen bopp seen matukaay bu mat sëkk, ràññet la ñi nga xam ni dañuy nekk ci dëkk bi ngir xajamal, ngir seen intérêt bopp, di jouer loo di ñu leen di jouer loo ay rôle, ak ñi nga xam ne tey dañoo jóg uniquement am ambition bëgg a bokk ci ñi bëgg a defar réew mi, tax ñu wàcc ci langue politique gi, muy lu dëggu ci ñoom. Loolu askan wi fi toll nii ràññee nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Kon lii ñu jëm, moo xam 2 fan la, moo xam 3 fan la, dialogue ak ñàkk a dialogue, candidat validé yi ñooy privilège. Nañ leen déglu ñoom ñi Conseil constitutionnel bi nga xam ne moo delloo président de la République ni ko jàppal date. Conseil boobu moo maintenir même 19 candidats yooyu, ni leen yéenay dem ci élection. Ñooñu la ñu war a déglu li ñu wax. Ña ca des, Sénégal yemul tey, Sénégal jeexul tey. Wala ñoom dañoo jàpp ne tey ñoom bu élection yi ba passé, ñoom xëy na seen àdduna day jeex, seen avenir mi ngi ci seen kanam. Ku ci gëm sa bopp da ngay bàyyi Sénégal weesu, ñu liggéey ba yeneen élection, nga gën a massifier waat sa base, gën a utaan dëgër laayu politique. Diggante bi lu ne xaj na fi. Su boobaa nag Sénégal dana ne ci jàmm, nga ne ci jàmm, askan wi ne ci jàmm. Ñu dem ci ay élection, weesu ko, nekk ci leneen. Loolu su amul nag, maam Khalifa, candidat recalé bu mu ci mën di doon, jàppal ni munoo xajamal mbir yi. Askan wi nga amal problème bis boo amee loo ciy joué. Te li ñuy faral di wax, wax bal la, bu génnee dootoo ko jàppaat. Beneen bi ci des mooy junj doy na boroom xel. Am na ci ñoo xam ne kàddu yi ñuy yëkkati, démarche yi ñuy def, sortie yi ñuy def, askan wi leen di déglu ñoo leen ëpp xel fuuf, boo xamante ni balaa sa wax a daanu sax xam nañ fi nga jëm. Kon nag képp koo xamante ni yéene nga réew mi jàmm, bëgg nga jàmm dellusiwaat ci Sénégal, bëgg nga ay la yéwén ñu bañ a trahir mémoire ñi nga xam ne tey dañ doon xeex pour démocratie boobu ba ñàkk ci seen bakkan, ay la yéwén fexeel ñu suuxat jàmm joo xam ne danañ ñu jàppal ay élection ay la yéwén, ndax date bi ñu war a jàpp, maam Khalifa, li ci aju dafa bari. Ay nit dañ cey ñàkk seen bakkan, ay nit dañ cey daw génn réew mi, ay nit dañ cey wékk loo xamante ne nii su weesoo seeni activité privée sax ci lay dox, parce que investisseurs yi ñu doon jëflanteel nangootuñoo génne xaalis, bailleurs yi nangootuñoo ñëw, parce que wóoluwuñu réew mi. À tout moment dañuy jàpp ni jafe-jafe day am, soo investir dañ koy yàq. Kon date bi ñu soxla, li ci aju dafa bari. Li ñu soxla na mooy candidat recalé yi nañu taxaw bëggaat Sénégal, wane ni ñoom ay patriotes lañ yoo xam ne nii dañoo bëgg réew mi, réew mi leen tax di xëy di gont, mais du seen njariñal bopp, du seen intérêt bopp, du privilège politique, du ay recasement politique yoo xam ne da ngay bëgg a wane bras de fer boo xam ni di nga wane ni yéen def ngeen benn bloc, def ngeen bras de fer ba ëllëg ku fi ñëw dina xam ni yéen kat am ngeen as tuut loo xamante ni ku leen ci boolewul di ngeen ko xaw a sonal ak yooyu. Yooyu ay menaces politiques la yoo xam ni képp kuñ ko def nga ragal. Damay jàpp ni à chaque fois dañ lay teg pression yoo xamante ni nii li ñuy bëgg mooy ay poste wala ay nomination wala ay privilèges. Candidat recalé yi nañu xam ni kat Sénégal yemul tey, jeexul tey. Te nañuy sóor à chaque fois ñi ci nekk ci kaso yi ak ñi ci fàtt ñàkk seen bakkan te bokkoon ak ñoom même combat boobu. Bu fekkee li ñuy wax dëgg la nag. Bu fekkee li ñu doon wax démocratie dong moo leen taxoon di xeex.
Surtout.
Démocratie moo leen tax a wàcc ci làng gi, ut récépissé, créer parti politique. Damay jàpp ni am na ñeneen ñoo xam ne opté wuñu woon sax pour bokk ci benn parti, ay simple citoyen lañ. Bi ñu gisee ni démocratie bi ñu ngi koy caxat caxatee, ñoom dañoo wàcc ci làng gi it mën a combat bi, combat citoyen, ñàkk ci seen bakkan, ñiy tëju ci kaso. Ñooñu ak ñoom ñoo yem. Kon nag nañu doon ay patriotes yoo xamante ne ni dañuy delloo si liy indi jàmm. Jàmm dara du ko indi lu dul fexe ba jàpp datu élection. Boo doon sax yow dañ la tooñ, nga xaw a muñ ngir xool ci ñi ci ñàkk seen bakkan, ngir dàmpee ko ñi nga xam ne ñi ngi ci kaso yi, ngir dàmpee ko ñi nga xam ne dañoo exilé wu ay la yéwén, muñee ko loolu ngir ñu mën a dellusiwaat ci seenu njaboot, réew mi dal, ñu weesu élection yi, maam Khalifa, mën a jàpp date. Mais ngoy fa nga ngoy, lan moo la fa ngoyloo? Lu nekk ci ginnaaw ngoy ba nga téye fi nga téye rek ni ay la yéwén, sama cas, sama cas, sama cas, su ma bokkul élection di am wala dialogue, dialogue, dialogue. Nañ ñu dimbali, maam Khalifa. Fi mu toll li ñu soxla dëgg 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 mooy dem ci ay élection. Candidat bu fi nekk naan sama cas, sama cas, taxoo jóg sénégalais yi.
Suñu demee ci élection yi, bu ñu réviser woon ba reprendre processus électoral bi, bis boo demee élection, ñaari nit doo ko am. 0,0,0 nangam pour cent ngay am.
0%.
Dara doo ko am.
Même bu fekkee aussi jàmm nga ñu bëgg a dialogue.